Jërë ngeen jëf, ami internet Dakar Live, ñu ngi leen ñu nuyu di am mbégte saa su ne fii ci Dakar Live TV. Dal leen jàmm si seen émission waxtaanee ko. Waxtaanee ko nag, saa su nekk rek ñu dalal kilifa yi, waaye tamit dalal yi nga xam ne am nañ waar ci Sénégal. Rawatina nag tey ki ñu dalal ab njabootu Maam Borom Touba la. Dañoo ñëw këram waxtaanee nag li nga xam ne jot na xew fii ci Sénégal, rawatina nag ci màggal gi nga xam ne jot nañ cee génn, nga xam ne Serigne Touba Mbacke Khadimul Moustapha moo def liggéey bu am solo boobu noonu, defal ko l'islam waaye tamit defal ko Sénégal. Tey nag ki ñu dalal ay gën dugguleet ñu koy gis li nga xam ne moo nekk ci télé bi wala ci internet bi muy waxtaan ak jaami, rawatina nag mu nekk suñu kilifa Serigne Ahmada ibnu Serigne Mountakha Mbacké, moom moomee nga xam ne liggéeyu maamam rek la topp, waaye tamit topp liggéeyu waajuram bu góor bi nga xam ne Sénégal ñëpp ko bëggoon, waaye tamit ràññee ko ci liggéeyu l'islam. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax ci dalal bi ngeen ma dalal ci Dakar Live. Di leen sant aussi ci déplacement bi ngeen déplacé ñëw ci ñun ngir soxla bi ñu leen soxla. Loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Sëñ bi Mbacke, sëriñ Axma, tamit di am mbégte jàkkaarloog yow, ndax njabootu Maam Borom Touba moom boo jàkkaarloog moom rek da ngay bég, parce que diine gi nga xam ne seen maam liggéey na ko fa, tamit seen i waajur bu góor. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu dugg suñu waxtaan tax dañuy gën a waxtaan ak li nga xam ne moo jot a xew muy màggalum Sëriñ Touba bi nii. Ban jàngat la ñu mën a defal ci màggal gi, donte jàngat bi mënul am àpp, waaye saa su nekk day gën di yokk?
Xam nga, màggal day loo xam ne Serigne Touba moo ñu ko digal. Te murit ndigal la. Te Serigne Touba mësul sàkk ci benn mbindeef ndimbal lu dul màggal gi képp la mësul sàkk ndimbal. Ne bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la Yàlla. Kon loolu rëy na ci moom. Màggal sant la ñuy wax. Gan ñi ñëw nañ Touba, kenn ku ne la la indi Touba def nga ko, matal nga ko. Mais kenn ku ne nag yaay xool na la neex li dëppook li Serigne Touba bëgg nga màggalee ko.
Dëgg la.
Loolu moom kenn ku ne am nga ci droit. Kenn ku ne bu la neexee mën ngaa màggalee la dëppook li Serigne Touba wax. Loolu kenn mënu la ci wax lenn, kenn mënu la ci wax lu ñaaw, wala ku la ci wax lu ñaaw rek daf laa bëgg tooñ rek. Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla, su ma doon nit ñi sax duñ ci commentaire di ci wax naan war na koo def ak waru koo def ak yu mel noonu. Ndaxte dafa am loo xam ne ak iñaan da ciy dugg. Ndaxte sëñ Askia moomu sama xarit la, te yàgg nañ lool man ak moom. Te man Ahmadou, ma nga Ahmadou Mbacké, du ma jaxasoo koo xam ne dafa bañ Sëñ Tuubaa wala koo xam ne li muy woote ci Sëñ Tuubaa du dëgg ci moom. Te sëñ Askia dama xam ci moom loo xam ne ñu baree bare biñ ko xamoon buñ dinañ noppi ci lu baree bare. Ndaxte xam naa fi mu bokk ak ni mu gëmee Sëñ Tuubaa ak ni mu yaakaaree Sëñ Saaliw. Waxtaanam wépp Sëñ Tuubaa la ak Sëñ Saaliw. Kon loolu ñun murid yi buñ ko amee, am na loo xam ne du jar ñu koy ñaawal wala ñu koy xoqatal, di ko jar. Ndaxte du ma wax ñun murid yi sax, ndaxte murid yi moom am nañ fulla yoo xam ne duñ coow ci lenn lu ñàkk fayda. Te it kilifa yi Tuubaa yi aussi, ñoom tamit yaakaar ma nga dégg ci kenn mu génn di ko naqarlu, ndaxte ñoom xam nañ lu araam ak lu araam. Kon ñiy wax ci suuf ak di def ay sorties, di wax, di def ay déclaration, ñooñu dañoo comprendre rek. Ah, man de jàpp naa ne ñoom li sëñ Askia def ci màggal gi, ñoom buñ ko mënoon, ah, man li ma jàpp mooy dinañ ko def. Ndax kenn ku ne xanaa ñaan nga Yàlla teral sa soxna wala nga teral sa yaay. Kenn ku ne xam naa ci yow, xam naa ne yéene bi nga am ci sa yaay, or yi nekk ci àdduna bi yëpp boo ko mënoon jël jox ko sa yaay, mën nga ko jël jox ko sa yaay wala nga jël jox ko sa jabar. Loolu moom yéene la rek. Xam naa da doon mottali yéeneem, boole ko ci biir màggal gi, di ci santaale Sëñ Tuubaa.
Waaye moom dafa tombé leen ab jouru sant. Mu ciy sant Dëgg la.
dafa tombé. Mais waaw, effectivement.
Dëgg la. Sëriñ Axma, yaa ngi koy wax léegi sa biir wax, mooy que ne doomi aadama loo am da nga ko war a sante borom bi. Gis ngeen nag li nga jot wax ci xibaar sax ci màggal gi lu bëree bëree bëri pour que mu leer ci ñenn ñi, waaye dugg nga ci benn waxtaan boo xam ne sax si loolu sax la ñuy continuer, mooy mbiru Askia Touré ak soxnaam. Critique bi nag bëri na, te yaa ngi koy wax léegi, Sénégal moom moo nekk wax kenn ku nekk rek day wax xalaatam, waaye bu ñu dajee ak njabootu Maam Borom Touba moom mu indil ñu gis-gisam, waaye tamit wax ñoog nit ki ak gën ñoo xamale kan mooy Askia bu dina tax yenn nit yi critiqué xam ne kat mbir mi du guleet wala nit ki kat yàgg na di dox lu baax ci yoonu Serigne Touba Mbacké. Waaye dafa am benn problème bu am, mooy takkaay yi soxna si di takk, moom la nit ñi di wax naan màggalum Touba ex jaroon na buzz bi, wala tamit di wanewu di au site internet yi, ñenn ñi noonu lañ ko gisee daal.
Non, loolu jàppee ma ko buzz. Ndaxte Ngoy moom yàgg naa, yaakaar naa bi ma ko xamee yàgg na lool. Ay 2004 2003. Boobu maa ngi ci daara ja di jàng. Kon kooku yaakaar naa bi ma ko xamee yàgg na.
Dëgg la.
Musuma xam ci moom lu mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Boobu maa ngi jàng, bu masaana ñëw foofu ci daara ji, lu nekk ci ay teraanga da ko daan yëkkati di ma ko defal, te boobu maa ngi nekk xale bu tuuti doon jàng alxuraan.
Moom soxna Ngoy Fall.
Moom soxna Ngoy. Kon loolu xam nga yàgg na.
Yàgg na.
Te wa ma sahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafisin. Man du ma seede lu ma gisul. Am na yoo xam ne du ma ko def. Ndax li ma Sëñ Tuubaa defal doy na ma doy goo xam ne yaakaar mu ci kenn lenn. Sama bëgg ak sama yaakaar ak sama doyloo ci Sëñ Tuubaa laa ko def. Kon am na ci yoo xam ne du ma ko ànd ak nit. Askia Touré suñ waxtaanoon benn bis rek mu wax ci Sëñ Tuubaa nangam wala nekk wala mu wax ci Sëñ Tuubaa loo xam ne waru ko wax rek, man boobu laay pare ci moom. Kon Sëñ Tuubaa tax may ànd ak moom. Ba pare nag mu jiima ko di sama xarit. Teraanga bu nekk dafa ma koy yónnee ci àdduna. Ak màggal Tuubaa da ciy sonn lool ci sama kër. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daf koy def. Nekkul tagg wala tuzakku anfusakum, ñun duñ taggante. Waaye tamit nit
boo defee lu baax
boo defee lu baax da nga ko war a wax. Ndax ñun ay gor lañ.
Dëgg la. Am na solo, am na solo foofu. Léegi sëriñ bi, ñenn ñiy critiquer wala di opposé di wax ne lii du yoon, lii bu yoonu Sëñ Touba soxlawu ko, ban tontu moo ci dip?
Xam nga ñi naan Sëñ Tuubaa soxlawu ko, ñooñ mooy ñi gàtt xam-xam. Sëñ Tuubaa soxlawul dara lu dul Yonent bi. Ci la tàmbalee, ci la yem. Waaye ñun ay nit simple lañ. Sëñ Tuubaa moom beneen dimension la. Buñ ko dugal ci ay or ak ay takkaay.
Ay takkaay am na solo.
Buñ ci dugal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa beneen dimension la. Sëñ Tuubaa soxlawul dara ci àdduna lu dul Yàlla ak Yonent bi. Moo tax tey Yàlla fayee ko lii mu ko fayee. Ak njabootam, kan moo ci sonn? Kan moo ciy liggéey? Te ñoom li ñuy am chaque jour sax, am na ñoo xam ne chaque weer duñ ko am. Loolu liggéeyam Sëñ Tuubaa la. Kon nañ génnee Sëñ Tuubaa ci dimension boobu noonu. Affaire or, takkaay, loolu mbirum àdduna la. Comprendre nga? Sëñ Tuubaa dafa nekku ci programme àdduna moom.
Àdduna
Te ñun ay nit simple lañ, ay taalibe lañ.
Ay taalibe lañ.
Comprendre? Léeg-léeg àdduna daf ñu dugal ci lenn. Nga bëgg ko. Ñun nag loo bëgg loolu am nga ci sa droit def ko. Rawatina loo xam ne araamul ci jigéen. Bu jëndoon or yi nekk ci àdduna bi yëpp di ko takk chaque jour, loolu moom xool ko te yéene ko rek. Waaye bu ci sax débat. Parce que loolu xëy na xelam foofu la toll wala bëgg-bëggam la wala leneen. Kon nag dafa am yoo xam ne di ci wax sax tooñ la.
Détail la.
Détail la.
Dëgg la.
Am yoo xam amul sens quoi nga ciy débat.
Dëgg la, sëriñ Axma. Sëriñ Axma, léegi nii sa biir wax yaa ngi koy wax yàgg Askia du tey, waaye soxnaam yàgg naa jëflante ak yow lu baax, donte ba ngay nekk ndaw ba léegi ni sa daara ja. Tey nag dama bëggoon, xaw ma nag dina mën a am am du am, direct ñu am sëriñ Askia Touré, su ko defee sénégalais yi mën a xam ne nag nit ñi noppale ko ci détail bi.
Askia moom, li ma bëgg sax mooy bëggatuma ko wax ci moom lu ñaaw jëmale ko ci moom. Ndaxte àgg na ma foo xam ne bu ko nit defee rek man mën naa def lu ma bëggul def.
Ok.
Parce que man moom ñoo àgg foofu. Day sama xarit. Di ma conseil ci lu bari. Moom tamit mu may wax ci lu bari ma. Kon kooku àgg na fa leen àgg. Loolu daal laa amoon lu ma ci wax.
Maanaam su ma déggee, su nit defee lu mu warta def, amaana yow am nga fooy toll mun ko dóor si baatin.
Non, pas baatin sax. Baatin moom, ñun moom ay dong lañ.
Déedéet, mais njabootu Maam Borom Tuubaa moom.
En tout cas bëgguma ko daal, franchement.
Waay, parce que kenn ku nekk nag fu la nit ki taxaw mooy loolu.
Ñun moom ay dong lañ.
Léegi kon Macha Allah, macha Allah.
ay waxi baatin moom.
Léegi kon sëñ bi, li nga ñaan noonu du mun a antu, ñu dégg Askia, su ko defee nag gars yi xam ne kat Askia kat lim def daf ko defal soxnaam, coow li coow li.
Parce que xam nga li ma ciy waxaat mooy rek li ma ko jàppee laay wax rek mooy Sëñ Tuubaa. Taalibe la, Mbaakol la bokk, nit ku baax la, ku oyof la, Am na yéene ci yoonu murid, loolu tax ma jàpp ko.
Loo tax nga jàpp ko?
Te loolu laay dénk nit ñi tamit ñu xam ko ci moom, loolu rek la.
Dooñu ko oowal téléphone?
Non, jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Sëñ Axma mi ñaan nañ la loolu Mbàkke, waaye Si sa jëmmu maam.
Non, jaru ko, jaru ko, jaru ko. Non, jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Ah, mbokk yi, di fàttaliku rek ñu ngi fii kër sëñ Axma Mbàkke, doom ci ibnu Serigne Mountakha Mbàkke mi nga xam ne Sénégal ñëpp a ngi koy jooy ba tey te noppeeguñu. Mu nekkoon kilifa bu mag a mag a mag, waaye tamit nekkoon jàmbaru l'islam fii ci Sénégal. Boo xoolee karkanam bi rek da ngay xam ne kii kat ci njabootu maam borom Touba la bokk. Sëñ Axma, léegi nag critique yi tamit bëri na. Balaa ñoo gën a génn sax si Askia, dañuy waxtaanwaat leneen rek. Bëri na ñuy critiquer yoonu murit, yoonu tijaan, yoonu laayeen, ci jullit yi sax laay wax. Ñenn ci ay sénégalais, man damay xaw a tiit su ma gisee fu mu ne nii Sénégal jamono ji ñu toll ay jullit di sànni xeer seeni moromu jullit wala di sànni ay tarixa xeer ci internet bi.
Xam nga Sénégal day dëkku lislaam, waaye lislaam doxu fi. Jullit yee fi ëpp. Te attewoo wuñ lislaam.
Dëgg la.
Jullit yi daanaka mën naa ne sax ñoo gën a ñàkk maanu suñu yeneen nawle yi nekk dëkk bi. Ndaxte li ñuy waxati seen biir, wax ju ñaaw, jëw, fen, yàq der, loolu man ñi ma xam ñëpp ñu koy def ay jullit lañ. Te it mbirum Sëñ Tuubaa tey loo xam ne li Sëñ Abdou Lahad waxoon, nee na woon Sëñ Tuubaa kenn du ko xulool, kenn du ko xeexal.
Dëgg la.
Mën na kanamam, mën na ginnaawam. Neen Sëñ Tuubaa am noonam, kenn du ko xulool am noonam, kenn du ko xeexal ak am noonam. Ndax ñoom ñëpp la paquet teg. Sëñ Tuubaa daan biraasu man baara sani biraasu man yu baarisul muntaximun baarisu man. Ku tedd gi daf ni képp ku jug ngir ñëw di léewtoo ak man, suñ borom ngay léewteel. Te suñ borom ku léewtoo moom mu daan.
Am na solo.
Kon xam nga kooku daanaka du jar nekk sax di détaillé wala nga koy xeexal.
Di ko xeexal.
Moom lépp moo ko defal boppam. Ba muy dem ci géej gi moom képp ànd ko keneen, kenn nekk ci ginnaaw naan ko amin. Te mayan nañ ko mu ànd ak ay nit. Te defu ko. Moom képp dem liggéey liggéey bi, kenn toogu ci wet naan ko amin. Ba mu amee nag ñibbi si ñëw seddu ko Sénégal yëpp, jariñoo ko sax.
Dëgg la.
Kon ñun dañoo war am ngor nekk ci li Sëñ Tuubaa bëgg. Loolu képp lañ war a ñun lu ñoo jeex ci lenn lu li Sëñ Tuubaa bëgg kese. Leneen luñ nekk rek ñun luñ ca nekk. Ndax Sëñ Tuubaa defal nañu lépp. Amul lenn lu ñu manqué ci àdduna. Bu dee oto yi rafet ñu ngi koy dawal, bu dee kër rafet fañ dëkk, bu dee ay yére rafet ñu ngi koy sol. Kon kooku te liggéeyuñ ci dara, lépp mbirum Sëñ Tuubaa la. Kon nag kooku ñun lu ñoo sax nekk di di kii di saa ci yenn yi.
Barke Sëriñ Tuubaa. Dëgg la. Macha allah, sëñ Axma. Sëñ Axma, dañuy ñëwaat nag ci màggal bi, parce que màggal bi moo waral lu bëree bëree bëri. Xam nga màggal Tuubaa su jotee rek actualité bi day bëri Sénégal. Amaana am na coow, waaye coow li ñenn ñi jàppee wuñ ko sax coow, muy kaawu ki nga xam ne mooy soxna Aïda Diallo. Ren ci màggal gi beneen anam la ko defee, jëfee na ndigal gi nga xam ne jot nañ ko ko woon wax mu def ko. Coow li bëri na, yow sa gis-gis si côté boobu noonu?
Waaw, Aïda Diallo moom comme suñu kilifa, suñu wasila Cheikh Mamadou Mountakha Bachir, xalifa général mooy di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa bi yëpp. Comme da cee xas a wax, man moom du ma ci wax.
Kaa boobu daal doo ci wax.
Du ma ci wax.
Doo ci wax. Léegi yan kàddu ngay dénk nag ñi nga xam ne ñoo jug pour yàqal Askia Touré, naan Askia yow da ngay yàq rek, li ngay def nii bëgg buzz la?
Non, mënuñu ko yàqal sax, ndaxte Yàlla fa muy defaree yàq xaju fa. Peut-être dañoo bëgg lim am, amuñu ko, wala ñu man daal mënuma ko sax comprendre daal.
Añaan daal.
Waaw, añaan la moo jàpp.
Añaan nag bëri na Sénégal de. Borom xol yi bon yi.
Dama amul lu ma koy layal daal, lu ma ci tontu.
Borom xol yi bon yi dañuy siisu de, dañuy siisu lool. Macha allah, macha allah. Léegi sëñ bi, ak fu réew mi toll tamit, ñu toog ak yow nga doon doomi kilifa, faaw ñu gën a ñaax ndaw ñi tamit da siy baax. Reyante bi bëri na, sàcc bi bëri na, drogue bi bëri na, lan ngay ñaax ndaw ñi?
Waaw, ndeysaan, loolu day moom kiimaan dëgg la, wax dëgg Yàlla, te it lu metti la, lu ñu naqar la aussi. Waaye ndaw yi nag mën na war nañu mën a gën a góorgóorlu ci liggéey. Ndaxte nit liggéey alalam ba weer dee nga ñëw nangu ko ci moom ci force. Loolu àq la boo xam ne mett na lool. Te àq moo gën a yéeme, moo gën a garaaw. Kon li may ñaax ndaw ñi mooy ñu dellu seen xel te jiima nekk li Yàlla bëgg ak yonent bi ak Serigne Touba ak liggéey. Kenn ku ne sa wërsëg moom bala ngaa dee di jot. Sàcc moom yàkkal fa sa wërsëg la rek.
Dëgg la.
Amul solo.
Dëgg la.
Li ci am solo daal mooy jéem a bàyyi xel Yàlla bu baax a baax. Tey jaamu Yàlla te nekk li sëñ bëgg te jéem a liggéey. Loolu boo ko defee Yàlla jàppale.
Loolu de am na solo, sëñ bi. Léegi nag lu ñuy tëjee mooy wàllu politique, parce que Touba tamit politique bi bëri na fa coow lool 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 lool. Ci élection locale yi ñu jëm, amaana yéen Mbàkke Mbàkke yi da ngeen di waaj am ko ngeen jiital.
Élection locale yi moom, pour l'instant moom.
Yow jëlagoo ci benn?
Jëlagoo benn décision pour wax ci quoi, xam naa après incha Allah.
Yow daal yaa ngi déglu daal say kilifa.
Après incha Allah.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di siyaare Sëriñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp. Di wax jërëjëfati Cheikh Mouhamadou Mourtada Khadimu Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, sëñ Axma Ibnu Sëriñ Mountakha Mbacké, ñu ngi lay sant di la gërëm ci toogaay bi, ci waxtaan bi fii sa kër. Tamit di am mbégte jàkkaarloog yow, waaye tamit di sàkku ñaan nga ñaanal ñu, ndax nag njabootu Maam Borom Touba toog ak moom loolu lu neex la te lu sedd ci xol la. Mbokk yi safoo Dakar Live TV nag, waxtaanee ko, gis nga waxtaanee nañ waxtaan bu am solo, gën a gindi doomi aadama yi, waaye tamit xam leen nit ki nga xam ne te tout le temps ñu ngi doon tudd turam di wax yenn wax yi. Moom nag Sëriñ Axma indi na ci leeral gu am solo solo solo. Di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.